Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal. Maa ngi tudd Soxna Tagat Diop, bokk taayira Touba Monza. Nu ñëw fii ci fédération bi, nun ñëpp bokk liggéey bi, ànd ak sunu jëwriñ Soxna May Njaay. Noo ngi defar sunuy bagage, sunuy ndawal ak lépp, dara manqué fi. Jigéen ñëpp a ngi ànd toog bokk ko, ànd ak jëwriñ ji. Noo ngi defar ba mu baax, di ñaan Yàlla teewe ki déwén yu bari. Seex Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér, nu teewe ko at yu bari. Bu déwénee yàlla nañu ko àndaat nun ñëpp ak sunu jëwriñ, teewe ko ci kaw wér ak wér la, kàttan ak man. Lu nu fi ñaan yàlla na ko sëñ Touba nangu, te Yàlla nangul nu màggal gi, nangul waa Touba, nangul ñëpp, barke yonent bi, barke Seexul Xaddim. Jërë ngeen jëf.
Waaw, loolu bañ a xam, ñàkk a xam kan moom a dugal si daara bi rek, mais vu que ni suñu mag ji xam nañ ko, Soda la tudd, mu daan ñu dugal ci affaire bi. Léegi dinañ dem daal di bokk si daara bi, ñun tamit di def suñu Pastef. Waaw, ndax dañoo xamutoon rek, te ñun ñu bees lañ fi tamit, yàgg ñu fi noonu, mais vu que ni affaire bi moom intéressé nañu bu baax a baax, intéressé nañu bu baax, je veux dire la vérité. Léegi dinañ si bokk incha Allah ci daara bi.
Borom Tuubaa. Waaw, yëg-yëg bi daanaka moom benn la moom, nga nekk Sénégal ak nga nekk fii yëpp moom lépp daanaka kii nii xidma la rek. Moom daanaka lu bonoon moom kii nii nga ñëw moom màggal gi defoo si dara, ndax lu waay def rek moom sa bopp la. Ndax daanaka gaa yi dem Sénégal ak moom wàññiwul dara fii, ndax mbooloo mi takku nañ lool te liggéey nañ lépp moom loo xam ne moom def nañ ko. Mbooloo amaana ñoom ñëpp du ñëwoon sax dëgg-dëgg, daanaka liggéey bi duñ ko defee woon ci di kii, waaye tout temps ngi fi nekk moom ay jàmbar lañ lool, ndax suba ba tey moom ñoo ngi ci liggéey bi. Def nañ daanaka lu ñu war a def lépp ba daanaka lu si des moom mu jeex, daanaka bareetul, waaye lépp moom dañ koy santee borom Tuubaa rek, ndax moom gone yi moom léegi dañoo xam dëgg-dëgg liggéey borom Tuubaa bi nu mel moo tax. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum. Waa man la Seynabou Mar, bokk ci daayira Maam Jaara yu Touba Milan ak bu Monza. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaye ñoo ngi nii ci waañ wi nag di kii ne ci togg yeeg yooyu daal ci màggal gi. Waa di leen ziar yéen ñëpp, di leen wax jërëjëf. Luñ ci ñaan yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Yonent bi. Jërëjëf.
Maa ngi nuyu suñ mbokki jullit ak suñ mbokki taalibe yi. Maa ngi jiital su nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla sun borom Yàlla may ko wér, guddalu fanam ci barke Serigne Touba. Di ñaan Yàlla sun borom bi tabaaraka wa taala màggal gii yàlla nañ ko màggal si jàmm, eggale ko si jàmm ci barke Serigne Touba. Ñun mooy waa Touba Monza, na jaari batul maraaxi bi ak nooru ak ma faatulu bi si ñun ñëpp benn lan. Ñu ngi ñaan Yàlla teewe koy at baree baree bare, di sant sunu boroom nag, ndax wax dëgg Yàlla macha Allah xale yi ñoom ñëpp ñëw nañ, teew nañ, ànd nañ ko Pastef. Wax dëgg Yàlla ci liggéey bi kenn desut, ñoom ñëpp ñëw nañ. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaanal ak yokkute, di ñaan ñu gën a wér, di ñaan jàmm, di ñaan xéewal ba at mu jot ñu gën koo defee nii mu yokk te jëm ca kanam ci barke Serigne Touba. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp, di sant sunu borom bi tabaaraka wa taala, di ñaan Yàlla ñu fekke tatal ci darajey Serigne Touba. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, macha Allah. Xale yi moom jàmbaar lañ, borom Pastef lañ, wax dëgg Yàlla. Touba Monza moom ñu ngi leen di ñaanal rek gudd fan gu ànd ak wér, ak daayira yëpp rek nag kenn desut, ñoom ñëpp ñu ngi sant sunu borom bi tabaaraka wa taala. Liggéey bi moom desuñ ginnaaw, ñu ngi sant bu baax a baax, di sant sunu borom, yal na Yàlla yokk xéewal yi, barke Serigne Touba Xaadimal Mustafa.
Mbokk taalibe ñoo leen di ziar, man la Ñaasa bu Daara Touba Monza. Tey le jour togg yi avant màggal bi, ñu ñëw di laajte suñu mbokk taalibe yi nañ la ñu gisee bis bi. Ñoo ngi taxaw ak soxna Soda bu Touba Mame Diarra bu lekk ko. Noo gisee bis bi?
Ah, bis bi de mbégte rek lañ ci am moom, di sant bu baax, ndax wax dëgg fa neex Yàlla moom boo bokkee ci ñi Sëñ Tuubaa woo di ko liggéey moom loo xam ne war ngaa sant bu baax la. Di sant bu baax si suñu yaay Faal yi ñu fekk si suñu yaay yi ak suñuy mag ak ñëpp kay, macha Allah, liggéey bi moom jàpp nañ ci bu baax, alhamdulilah. Ñu ngi nii kay presque li ñu manqué sax bariwul moom ren moom, macha Allah, ànd nañu organisation lekk yi lépp, macha Allah, moom ñu ngi sant bu baax, di leen woo yéen ñëpp incha Allah suba ci màggal gi.
Kaddu yi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Maa ngi ziar ñëpp di sant ñëpp. Man la Soxna Jaara, bokk ci daara Xidmatul Xadim Touba Cesano Maderno, bokk tamit ci ndawi rabitatu yi. Kii bi màggal gi day ñun day commencé nañ ko tey ji, ndax ñoo ngi nii ci togg yi, nekk ci togg yi, jàpp ci mbir yi, nekk ci wàccaay màggal gi rek waaw. Man day maa ngi doog a ñëw nii, mais am na ñoo xamante ni démb nañ tàmbali, dem si guddi. Ñoo ngi fi daal di jàpp si liggéey bi waaw, jëmale suba incha allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Groupe Touba Milano, ñun moom noo yor mbirum transport mi, waaye nag wax dëgg yàlla ñun dem ak a ñëw, xam nga. Am nañ fi ay fourgon, am nañ fi tam ñoo xamante ni si ñu ngi ci liggéey bi, Baye Fall yi ñu ngi fi ne toog gi. Waaw, ñun moom wax dëgg yàlla kenn ku nekk li nga nekk daal yaa ngi ci jàpp quoi. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek. Waaw, incha allah yàlla na ko fekkee ati at barke Nabi sallallahu alayhi wasallam. Li nga xam daal ñi nga li ci war daal ñu ngi koy def quoi. Oui. Non, pour le moment non. Wax dëgg yàlla am nañ ay fourgon, am nañ ay liggéeykat, amuñu, am na ñi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey quoi. Waaw, amuñu benn jafe-jafe quoi, wax dëgg yàlla. Waaw, ñu ngi sant yàlla bu baax a baax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi, ñu ngi sant Seexul Xadim sunu wasila, di sant yàlla rek bi ñu yàlla yóbbuwaatee ci màggal gi ñu fekkewaat ko, di ñaan ñu koy fekke lu baree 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 bari nag. Man la Soxna Jaxu, présidente daayira Milan, di wax rek ñu ngi nii ci waañ wi, ñun jëwrin yi ak ñi ñu bokkal waañ bi yëpp. Kenn xamul ni kii mooy jëwrin wala kii mooy keneen, ndax ñun dañoo boole suñu bopp rek, ñu bokk àndandoo di liggéeyal sëñ Touba ñun ñëpp rek, ndax kenn ku ci nekk rek li nga bëgg ci sëñ Touba yaa ko ma defal sa bopp. Kon nag ñoo ngi ci waañ wi, ñu ngi ni toll di raxas ginaar yi, di defar ndawal gi. Fii daal tey moom gëw ma ni den dina fi manqué, ndax lépp loo xamante ni sëñ bëgg na ko rek ñoo nga ca, te ci la ñuy nekk ba suba, ba gannaaw suba, ba màggal gi jeex, ci la ñuy nekk moom ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal bokk daayira Soxna Jaara bi. Fii nag ñun daayira Soxna Jaara ñun ñëpp nii la, dañoo àndandoo bokkoo boole suñuy xol, boole suñuy bëgg-bëgg, ànd ñun ñëpp rek. Di ñaan nag bu déwénee yal nañ ko gën a mën te yàlla bu kenn manqué, yàlla nañ ko yàlla defal ci daraje Soxna Jaara, ñu fekkewaat ko tatal ko. Di ñaanal ñëpp ñëpp ñëpp, di jéggulu ñëpp nag ci kàddu yi nga xamante ni moom laa fi yëkkati, maa ngi koy jéggulu ñëpp. Di ñaanal nag tamit sunu Baay Faal yu góor yi nga xamante ni heure bu ñu jógee ñu nga ca waañ wa, heure bu ñu jógee ñu ngi ci waañ wi, ñoom tam diñ jàpp lu ñu yëkkati bu diisee sax ñoom ñoo ñuy aw ni ñoo koy def. Kon ñoom it ñu ngi leen di ñaanal lu ñu mën ren bu déwénee yàlla nañ mën lu ko ëpp.
Asalaamaaleykum, man Kiné Mbaye laa tudd, nekk Milan, bokk ci daayira Soxna Jaara Buso bi. Ñu ngi sant yàlla di julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Biñ ko fekkee waatee ren, ñun yaa yàlla ñu fekk ko ñun ñëpp déwén. Di sant yàlla, di sant Seexul Xaddim mi ñu fi dajale. Yàlla nañ ko yàgg a teewe, ñu yàlla taas ñu ci barke Seexul Xaddim. Yàlla may nu wér ak tal ak fekke, barke sunu njaboot ñun ñëpp ba sunu njaboot di ñu aw. Ñu ngi sant yàlla bu wér. Ñun daayira Milan bi ak daayira yëpp fii ci Italie danoo ànd mànkoo nekk benn, bëggante, di def ci yoonu sëñ Touba bi. Lépp lu ci waay def nawoo ko, da ngay bëgg loo ci def ren bu déwénee nga def ci lu gën lu raw. Kon nag yal nañ ko yàlla may ñu tal ànd ak tal ak fekke, ñu fekke ay déwén yu bare bare. Ñu ngi nii ci raxasu ginaar yi, teel nañoo ñëw, ku nekk ak heure bi nga ñëwee. Kon nag yal nañ ko yàgg fekke, yàgg teewe, yàgg jàpp ci liggéey bi. Sëñ Touba fayal nu boppam ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi tudd Bousso Diop, bokk daayira Touba Lecco. Ñoo ngi nii ci waxtaayu màggal gi, instant yi ñoo ñuy mariner ginaar yi nga xam ne moom lañ nar a xewloo suba incha allah. Dañ koy mariner après muusal ko comme ça après ci kanam ñu mën kaa mën a lakk incha allah rabbi.
Yaay Fall yi moom fa dëgg nax Yàlla ñooñu commencé bari ci waañ bi, fa dëgg na ànd nañ Pastef te bëgg nañ liggéeyal sëriñ bi, fa dëgg nax Yàlla macha allah. Xanaa rek ñu dolli leen ñaan. Ay 8 heures yooyu liñ fi ñëw, waañ bi 8, waaw 8 heures la ubbi. Am na ñoo xam ne dañuy fanaan, am na ñoo xam ne yenn heures yi après dañuy ñibbi, suba fajar ñu ñëwaat continuer liggéey bi incha allah. Waa année bi moom dañoo innover, changer. Comme depuis Covid bi am na salle yu bari nga xam ne nangatuñu ko jox ndax ni ñuy lekk et tout, donc dañoo mujjee changer ni ñuy servir. Léegi li ñuy def mooy ndawal kese li ñuy def, maanaam ginaar ak waa ginaar ak ndawal ak crudité, ay couscous, affaire yu noonu def ko ci. Dañuy servir ku nekk benn par benn, ay plat la ñuy def parce que lekk mbooloo bi tubaab bi nangootuñu ko ci seeni salle. Waa ren loolu lañ waa def genre buffet daal, ñuy innover xool xool nu muy demee parce que sinon après problème mu salle la ñuy am. Mbana ndawal yi yaakaar naa ay 20 yooyu de nag wóoruma nag fa dëgg nax Yàlla moom, parce que la fekk mu nekk ndawal doo xam exactement quantité bi ñaata la. Su nekkoon ay rosi cin yooyu dañuy xam ay ceeb liñ koy xamee, la fekkee muus li ci ëpp muusal la, doo mën a xam exactement ñaata mbana lay nekk. Jërëjëf, baax na, maa ngi nuyu ñëpp.
Asalaamaaleykum. Ah, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di ñaanal Sëñ Muntaxa, yàlla na ko Yàlla bàyyi ca yàggal ko fi. Lim naan Sëñ Tuubaa yàlla na ko Yàlla yeggale ba Sëñ Fàllu. Ah, ñun de liggéey bi ñoo ngi ni ci waañ wi rek suba léegi daal nonki Sëñ Tuubaa amul moroom. Li ñu commencé nag yàlla na ko àggal suñ sago bar Sëñ Fàllu Mbàkke bar Seexul Xaddim. Lépp lu waay bëgg rek yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla may nu fan wu gudd ak wér gi yaram, Yàlla dindi dolli sutura ak xéewal te suñ daayira yi ñu ànd di ko màggal ci Italie gii yàlla na gën a yàgg, ñu gën koo ànd ci bar Sëñ Fàllu Mbàkke bar Seexul Xaddim. Ba daayira Badiane May Njaay, soxna Yaasin Amar ca Touba Italie, soxna Séeri Sëñ Abdou Babou.
Asalaamaaleykum, man la soxna Ndeye Sarr, bokk ci daayira Milan bi. Ñu ñëw si bis bi pour màggal sant Serigne Touba. Loolu moo ñu indi si bis bi, liggéey Serigne Touba moo ñu indi si bis bi daal. Waaw, barkeelu si liggéey bi. Di ñaanal Sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, loolu waaw. Waaw, tey de ñu ngi raxas suñuy ginaar fas yéene baaxal bis bi daal, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, man maay soxna Buri Kande, ñu ngi bokk ci daayira Touba Milan, nekk ci waañ bi 18 safar 2023, tàmbali ko tey jëm suba, lépp ngir màggaayu sëriñ bi. Waaw, ngi ñaan Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba, yal nañ ko teewee at yu bari, at mu ñëw dàq moromam, ànd ak sutura ak xéewal, te yal nañ daje ngërëmu sëriñ bi, ndax ñun amuñu dara dul sëñ Touba, moom rek la ñu am. Li sëñ Abdou Lahad doon wax naan sëñ bi ba muy liggéey amul woon kenn ku toppoon ci ginnaawam naan amiin, wax jooju mooy dëgg, te tey ñun ñëpp ñooy jariñoo. Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Soxna yi gis nga laxasaay bi mu ngi nii, ñoom ñëpp bàyyi na, wàcc nañu lal yi, bàyyi kër yi, bàyyi njaboot gi ñëpp ci suñuy kër, ñëw toog laxasaay di liggéeyal Sëriñ Touba. Ñun amuñu dara dul Sëriñ Touba. Bu lépp lu ñu am nañ ko am ak Sëriñ Touba, lépp lu ñuy ñàkk nañ ko ñàkk ànd ak Sëriñ Touba, wallahi azim. Waaw, soxna yi taxawaay Baay Faal yaa ngi nii, bëgguñu dara, sëñ bi rek lañ bëgg, yal nañ daje ngërëmu sëriñ bi. Merci beaucoup. 18 safar, bon màggal à tout le monde.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyoo di santaat bu baax a baax a baax a baax. Man la Sala Baye Fallou Xaadim Taal, man maa bokk ci daayira Milan bi. Maa ngi nuyoo bu baax, di sant bu baax, di gërëm, di nuyu suñu sëriñ, suñu wasila sëñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla na ko fi Yàlla saxal, suñu borom bàyyi ko ci kanam mu njaboot gi mu yàgg ñoo jiite, barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax ci màggal gi, di am contentement. Ñun nag màggal gi mu ngi ñu fi foog a fekk Milan fii si réew mi fii Italie, mais am nañ ci mbégte, am nañ ci contentement. Ñu ngi mel ni ñu ngi Touba, jumaa ji rek lañu séenul, waaye ñu ngi Touba. Am nañ mbégte, am nañ contentement, ñu ngi màggal màggal gi. Liggéeyu waañ wi, soxna yaa ngi fi, góor ñaa ngi fi, ñu ngi laxasaayu nekk ay Baay Faal nekk ci waañ mi. Instant bi ñu ngi ci raxas ginaar yi, añ yi pare na, ñu war a añ, suñ paree defar muusal yàpp yi, bu subaa ñu soog a jublu yéen si liggéey bi ak Cheikh Khadim.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi tudd Soxna Binta Ndiaye, di yaay Fallou Serigne Fallou. Aha, ñun nag ñoo ngi nii ci màggalu Milano gi. Macha Allah, wax dëgg Yàlla tey moom mooy suñ première màggal, waaye wax dëgg Yàlla kontaan nañ moom. Tey moom jooyu ñu nekk Touba, ñu ngi mel ne ñoo ngi dëkk ba. Wax dëgg Yàlla, yàlla na ñu suñ borom dajaleeg ngërëmu Serigne Touba rek, ndax moom rek lañ fi faak sàkku si lépp, moom la Mbàkke baal la.
Waaw, di ñaanal sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Kontaan nañ trop, wax dëgg yàlla, santaan nañ borom Touba bu baax. Jërëjëf Serigne Touba, jaraam maam Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi noog nuyu mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, di leen nuyu, di leen ziar ci màggal gi, di jox ñëpp seen wàccuwaay te di leen wax fii man Lamine Mbengue mi ci daayira Touba Milan, ci waañu Touba Milan. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne lépp yomb na te sëñ bi defal nañu lépp te liggéey bi it daa Baay Faal yi góorgóorlu nañ ci bu baax, Yaay Faal yi tamit góorgóorlu nañ ci bu baax. Ñi ngi ñaan rek lii am ren, déwén ñu am lu ko dàq ak lu ko gën, ndax lii rafet na, neex na, waaye nag lu gën daa gën te sëñ Touba defal nañu lépp, defal nañu lépp lépp lépp, deseelatuñu dara. Kon nag ñi ngi ñaan yàlla sama borom subhaanahu wa taala, yàlla nañ ko fekkee déwén ay déwén yu baree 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 bare bare. Di ñaanal mbokk taalibe yëpp ñi tëdd, yàlla sama borom yëkkati leen, ñi nekk ci ay tolof tolof yàlla sama borom génnee leen ci. Tey ñaan yàlla sama borom subhaanahu wa taala defal ñu tawféex ak ay ngëneel. Di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Jërë ngeen jëf. Waaw, liggéey waañ bi day mi ngi nii rek, ndax bi ñu xëyee lépp loo xam ne tey ci ak ndab yi Baay Faal yi waroon raxas taxaw nañ ci. Lépp li nga xam ne soxna it bi ñu ñëwee, bi ñu indee ndugg yi, ñu war ne kenn ku ci nekk am na ci loo jàpp, te lenn lu ci nekk rek maanaam taxawul. Kon liggéey nañ liggéey bu mucc ayib. Gaa yi daje nañu daje boo xam ne maanaam gëjoon na fi lool, ndax bëri na fi ñoo xam ne sama genre gi nga xam ne ñu ci bëri Sénégal lañ daan màggalee ci at yu mujj yi. Kon bu yàlla defee bañ dajewaat fii liggéey liggéey bu mel nii, taxaw taxawaay bu mel nii, kon du ñu def lu dul sant ci yàlla, sant Cheikhul Khadim mi nga xam ne tey jii moom moo ñu boole ci bisam. Kon di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp ak tawféex ak salaam ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen di dalal ak jàmm ci Rabitatu, di béggee ñëpp nag, di wax kontaan nañ ci taxawaay bi, parce que fajar bi ñëwee ba léegi gis nañ Pastef bi xale yi àndal, mañeeg ñëpp ñu ànd booloo nekk benn, lépp ngir sëñ bi. Léegi nag comme nag ñoo bokk lépp rek, incha allah nañ fexe lépp àgg ci jàmm ak salaam incha allah. Ñi leen di béggee bu baax, di gën a woo ndaw ñi nag bu baax a baax a baax, ndax dëgg la am nañ mañee yi fi, mais suba ëllëg ndaw yi ñoo war a yor liggéey bi. Kon nag ñi leen di woo ci liggéey bi bu baax, ñu xam ni loolu seen yëfi bopp la. Waaw, ñi bëggee ñëpp nag, di sant ñëpp, di ziar ak bu baax a baax a baax. Kontaan nañ bu baax nag ci taxawaayu ñëpp, wax dëgg yàlla, ndax lépp jaar na yoon. Waañ bi moom wax dëgg yàlla lépp mi avancé ni mu war a avancé, ñi sant bu baax. Waaye yàlla nañ yàlla defal tawfeex taysiir, ñu màggalee si jàmm ak salaam incha allah. Jaajëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk julli li, mbokk taalibe, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, ñu gën maa xam ci Baye Diagne, di mbokk taalibe boo xamante ni bokk ci Touba Monza, daayira bu nekk fii ci Milan. Waaw, tey nag ñu ñëwoon fii nag, nekkoon ci tool yi ngir préparer màggal gi. Nekk nag ci waañ wi, ci raxas week ñoomin seen gi daal ci lañ nekk nii, fas yéene bay ci sunu waar daal. Waaw, di ñaan yàlla nag borom jaam ñi nangul ñu jaamu yàlla gi, nangul ñu lépp luñ ci def rek. Di ñaan yàlla tamit suñu borom def màggalu jàmm ak màggalu salaam ci barke borom Touba. Di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp rek, barke borom Touba. Waaw, raxas bi de moom sant yàlla bu baax, ñoo ngi ci kawam rek di dóor muy daanu rek, lu jigéen ñi tilimal rek ñu raxas rek. Waaw, ndax ñun moom ay faal njaga yaaram lañ. Te fas yéene wuñ def lenn lu dul di raxas rek, nekk ci daal. Waaw, di góorgóorlu, di góorgóorlu daal moom daal, alhamdulilah, ñoo ngi sant bu baax daal. Waaw. Waaw, manqué nañ ñu lool wax dëgg yàlla, gars yi nga xam tamit dem nañ, mais tamit ñoo ngi leen di ñaanal ñu def màggalu taw feex foofu, ñu nekk fi tamit ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom jàppandi lépp rek.
Màggal gi neex na, macha allah, añ nañ ba suur.
Waaw, loolu la daal, moom daal ñoo ngi sant bu baax a baax. Jaajëf sama waa ji.
Asalaamaaleykum, man la Soxna Ngoy Samb, bokk ci daayira Touba Legnano. Maa leen nuyu di leen ziar bu baax. Tey nag ñooy ci Touba Milano, ci waañ bi di waajal màggalu suba si. Waaw, nokkas baa ngi nii.
Nokkos bi presque pare nañ, ndax def nañ quasi lépp, kon li si des bëriwul, ndax li ñu jotoon defar sax mën naa ni dem na ba pare. Léegi si côté nokkos laaj gi war nañ ko ba pare, war nañ ay kaani salade yeet poobar yeet yooyu yëpp war nañ ko baax lépp ci màggal gi, ndax mbirum sëñ bi moom lu ci waay def rek du doy, da ngay def di yokk rek. Ah, ndax sëñ moom dañ moom fu waay màggal rek baax na, màggalee Sénégal, màggale Italie, lépp ñooyam rek.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu soxna yëpp nekk ci biir waañ gi, di nuyu daayira Touba Monza bu Milan. Waa di dolli sant Yàlla yonent bi rek, di dolli sant Serigne Touba, ndax Serigne Touba Xadim Rasul moo ñu boole fii. Mais daanaka waañ bi lépp soxna yi lépp pare na, ndax li ñuy wax rek liggéey Serigne Touba rek a wóor. Boo liggéeyee Serigne Touba am fayu suñu borom, am fayu Serigne Touba.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Maa ngi bokk ci daayira Touba Monza Mafatul Bichri. Waa ñoo ngi rafetlu liggéey bi vraiment ci màggal gi, di sant di santati sëriñ bi bu baax, di ñaan Yàlla yàlla na sant yàgg te yàlla nañ ko yàgg màggal. Macha Allah, waañ bi moom yaatu na, xewal yi bare na, bernde yi macha Allah. Di ñaan at bu ñëw rek gën a rëy moroomam. Ñoo ngi sant bu wér.
Asalaamaaleykum, man la Soxna Dramé, bokk daayira Touba Monza. Waaw, nekk ca dossier nag suba jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, waañ bi moom wax dëgg Yàlla macha Allah, yal na bis bi sedd ak jàmm niñ ko commencé nii, yal na sedd. Man nag maa ngi ca commission hygiène, suba maa ngi ca dossier.
Billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar, ñun waa Touba Monza, ci di waajal màggal gi rek, nekk ci waañ bi di préparer. Gis ngeen soxna yi, maanaam lii lépp nag ndamul Xaadim Rasool la, ndax su ko deful woon tamit maanaam moom yëf yi moom ni muy demee ku nekk xam nga ko. Waaw, moom daal dañuy wax rek jërëjëf Seexuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, ndax lépp tamit moom la, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ndax dëkk waaye tubaab bi buñ fi sañee ñëw nekk fii di wax jërëjëf Seexu Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, moom moo ko liggéey. Waaw, ñun nag danoo am nañ ci kontaan bu baax a baax. Waaw, di ñaan tamit Yàlla bàyyiwaat ñu fi, ñu teewaat ko ay déwéni déwén ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf wa salaam.
Ah, màggal gi kay sëriñ bi kéwal na ko boppam comme ni ma ko waxee sànq rek. Moom ginnaaw ba mu ne xarajtu yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sëhri safar, loolu la ca teg. Maanaam ngir liggéeyal sangam bu tedd ba ci weeru safar yi. Loolu kay tënk na lépp. Ñun dañoo baax di wax rek, waaye xeebu nañ ci lool ci wax gi, ndax moom borom moo defaral boppam lépp. Ndax ki jóg dañu li ñu xamoon, li ñu baaxoo, li nga xam ne moom lañ baaxoo te xam ko, mooy nit ki bu jógee di wuti ndam day nekk ba indi ndam li doog a bàkku. Waaye moom ba muy dem la bàkku, ndax ba muy dem la wax wax jooju. Te daa mel ni dañoo wax ne maanaam bisub dem ba lay màggallu. Kon loola rek daanaka matal na sëkk, amul lenn luñ ci mën a yokk wala lenn luñ ci mën a wàññi. Waaw, moom ñun daal nañ ci nekk rek. Waaw, te jàpp ne comme ni ko Sëriñ Muntaxa waxee woon, jàpp nañ ne day gën a neex, day gën a neex ba àjjana. Waaw, ñu ngi leen tuubal bu baax nag. Waaw, feeñ na ci, waaye nag loolu moom mook màggal gi ñoo ànd. Daanaka bu ñenn ñi demee rek am na ñenn ñoo xam ne ñoo leen fi nekkal. Ñi dem moom ñun yëguñ ko, ndax ñun ñi fi nekk tamit mate nañ ko sëkk. Waaw, ndax dañ ñoo nekkal fële, ñun ñu nekkal leen fii rek. Waaw, noonu la màggal gi tënkoo. Ndax dem gi moom mënta ñàkk, ndax képp ku xam ne mën ngaa dem fekk teewe ji ko, day daal di gën nga dem teewe ji ko. Waaye ku mën a des fii nii tamit da ngay xam ne sëriñ bi fii la la des rek nga daal ñëw nekk ci waar wi. Waaw, sori na, sori na, ndax fi mu nekk nii moom daa mel ni ñu ngi ci ak doole daal. Ndax mën naa ne ñu ngi ci daanaka ñu ngi ci njeexantal li, ndax fi mu nekk daanaka li ci des ay kii la rek, ay détails la rek. Waaw, li ci ëppoon solo daal def nañ ko moom. Fi mu nekk nii sori na lool. Waaw, ñu ngi sant mbokk taalibe yi fi daje yëpp, di sant ci jëwriñ ji ba nga xam ne ñun ñii nga xam ne ñoo ci gën a xeebu. Waaw, ndax lii ak cant la ci ñun, ndax mënoon nañoo xëy na mënoon nañoo dem defi leneen, waaye wax dëgg neex Yàlla topp ci ginnaaw suñu mag yu baax yi nga xam ne ñoo lañ ci fekk. Kon loolu ak cant la. Ñu ngi koy sant tamit sëriñ bi, ndax Liggéeyal sëriñ bi du nit mooy tëb tëb ñëw ne damay liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ bi moo lay tànn boole la ci ak njabootam pour nga ñëw liggéeyal ko. Kon ñun loolu dañ koy santaat, cant gi dañ koy delloowaat sëriñ bi, ndax li ko menn mag waxoon rek daan ne ko Mbàkke ëpp nga ñub sëriñ te ñun matuñ la ay donga. Kon loolu rek daanaka tënk na wax ji yëpp. Ñu ngi leen di tuubal bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رفعت شكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر. صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوهات رب العرش أن قد مائبي بجاه الذي باهت بي من ألو مدر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر.
Alhamdulillahi wa salla abada.
Alhamdulillahi wa salla abada.
Ala allazi bihi lana alhuda bada.
Ala allazi bihi lana alhuda bada.
Sayyidina Muhammadin wal ali.
Sayyidina Muhammadin wal ali.
Wa sahbihi sawina walil wali.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر. هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر.
صلاة الذي أنوم أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر. صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوهات رب العرس أن قد مائبي بجاه الذي باهت بي من ألو مدر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر.
الحمد لله وصلى أبدا.
الحمد لله وصلى أبدا.
على الذي به لنا الهدى بدا.
على الذي به لنا الهدى بدا.
سيدنا محمد والآل.
سيدنا محمد والآل.
وصحبه سوي نوال الوالي.
وصحبه ذوي النوال الوالي.